Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñiy suivre seen site bi di Lutte Sénégal TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte kontaan comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir. Nee naa la ko bokk ci gétt gi naan ci meew mi, mbër mu ndaw, mbër mu mag, fu mu mënti nekk dañ ko fay fekk, dégg ko suñu micro, waxtaan ak moom. Moo waral tey ñëw fi nga xam te ne bi mooy sëñ Assane, place ki nga xam ne mooy place su Bada wala boog Bira, muy ku nga xam te ne bi mi ngi liggéey lu am solo ci réew mi, te ndaw yi tamit ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax a baax. Tey nag ñu fekk champion bi muy X9, mais nag bu leen ko di fàtte, ndox bi nga xamante ne bi moo ñuy accompagner à tout moment di occasion, ndox bu set, sell, neex, wóor sa gaaw te baax ci yaram, baax ci sportif yi, rawatina Magal Tuubaa bi nga xam te ñu ngi ko dëgmal. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax occasion. Mais tey nag maa ngi jël si benn ndaanaan, benn champion muy X9 bu Guédiawaye. X9, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Oui, maa lay fay ku baax.
Ci loo nekk?
Waaw, di sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi lay siyaar.
Nuyul, ñu ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi bëggee gaa yëpp, di bëggee àdduna. Di bëggee ñi may supporté. Di bëggee képp kuy bëggee X9, maa leen nuyu. Waaw, di la gërëm, xam nga, di la tàllal loxo nga ñaanal ñu baax. Xam ne ay ndaw lañ yoo xam ne dañuy nekk si làmb, xam nga, di góorgóorlu daal te nekk si làmb daal, bëgg ku ñu jàppale rek, noonu la demee quoi. Di bëggee sama magu làmb yi nekk fii yëpp, xam nga, ñoom Balla Gaye 2, xam nga, guy gi, bàyyi ma kenn daal, maa ngi bëggee ñëpp daal.
Kan mooy X9?
Waaw, X9 moom benn ndaw la rek, xam nga, boo xam ne bu gëm boppam, bëgg làmb. Waaw.
Ndeysaan, waaw, waxal, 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 waxal.
Waaw, xam nga rek.
Ndeysaan.
Yaay booy waani njaay.
Ndeysaan.
Atureer naay.
Mi ngi noonu.
Waaw, mi ngi noonu moom.
Ana si X9 lay woo.
Ndeysaan, jox ko micro bi.
Sekki mek sekki mi ngi mbaa mi ngi noonu si géew. Jonkon di kaway di taxaw di kaway. Daami sëñ Asam mi indi liggéey loolu démb la. Xale bi am jom lool te mën a bare lool. Ay boo ko songee dalay daan lool. Xam nga lu tax? Yaay ja daf ko ñaanal. Géejawaay daf ko ñaanal. Moto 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 yeey dañ ko gërëm.
Ndeysaan, ndax moom dafa mos a ñëw fii ne ma moto laa bëgg quoi. Xam nga, maag sama benn boy Fallou. Maa ngi koy nuyuwaale en passage, xam nga. Ñu lijjantil ko moto quoi moom.
Ndeysaan.
Suñu wóolare bu yàgg la daal.
Wóolare bu yàgg la. Ah, mais X9, la moo ko dugal ci biir làmb?
Waaw, biir làmb, comme li ma la wax rek, ñun moom dañoo nekk xale, xam nga. Xam nga, gis gars yi di bëre bëre neex ñu rek. Xam nga, loolu moo ñu gën a poussé pour ñu bëre quoi. Man na moom du yàgg naa bëre quoi, di dem géej di bëre, affaire yooyu noonu.
Waaw.
Mais xam nga rek, sama benn copain laay gis muy bëre, xam nga, di daan mu neex moom, muy attroupement deux quoi.
Waaw.
Léegi nag su ma xoolee ci moom rek, dama koy bëgg di topp quoi. Loolu moo gën a poussé ma nekk si làmb
Moo gën a poussé nga nekk ci biir làmb. Def nga ñaata combat?
Oui, maa ngi huit combats quoi.
Huit combats.
Oui, maa ngi Maa ngi ak sept combats.
Ñaata victoire?
Sept, sept.
Sept victoire, benn défaite. Kan moo la daan?
Kii moo daan waaye Idrissa Diarra quoi.
Kan?
Idrissa Diarra.
Idrissa Diarra moo la daan. Nga daan kan ak kan?
Maa ngi daan Sopé Galas. Maa ngi daan kii Boy Moron.
Boy Moron.
Ak kii Ndaraan gi. Ak kii waa Issa Tine.
Issa Tine.
Waaw.
Yaa ngi ban écurie?
Maa ngi écurie Walfadjri quoi.
Écurie Walfadjri.
Waaw, écurie Walfadjri.
Mais écurie Walfadjri nekk ci biir Guédiawaye, ñoom seen jafe-jafe ci làmb lan la? Parce que li ñu leen dégg bariwul de.
Waaw, jafe-jafe si làmb mooy que xam nga dafa nekk ay xale yoo xam ne dañ fay nekk, mais jàppale bi moo demewul noonu quoi. Te làmb dafa métti, te làmb léegi xam nga ay kumba amul ndey, kumba am ndey moo fi dox. Ndax boo amul jàppale rek, gars yi ñu si bëri mooy loolu. Ndax dañuy gis mbër bu ndaw dañ lay laaj ay caution yoo xam ne jëndal ñaari bolok te amoo ku la jàppale, loolu moo si gën a kii. Te tamit mbër yi dañuy gis mbër yi ne fii nii, mais dañ leen di daw. Bu ñu xamee ne yow mi da nga mun a bëre, nekk ci mbabat beeg yooyu, bu ñu duggee si YouTube bi gis la rek, pour ñu jël sa avance mooy loolu quoi. Faaw nga génnee xaalis pour nga mën a bëre. Loolu moo tax fi Walfadjri lu si bëri mooy loolu, adversaire yi ndaw quoi.
Kañ nga mujjee bëre?
Waaw, boo mujjee bëre saison bi yàggul, maa kii ñoo mujjee bëre quoi. Kii Arme Lour laa mujjee bëre quoi, bu Kër Massar mbooloo.
Armée?
Arme Lour, Arme Lour.
Arme Lour nga mujjee bëre.
Waaw, maa Moom si moom laa Waaw, gars yi dañuy wax di bàyyi rek, gars yi bu ñu nee ba X9, xam nga ñaari fan gars yi bàyyi waat.
Ci nga mujjee am combat sa diggante ak moom. Boobu ba léegi lu gars yi waxaat si yow? Waaw.
Mooy loolu. Man daal instant bi moom maa ngi nii.
Di xaar.
Waaw, di xaar gars yi quoi.
Kan mooy sa adversaire potentiel?
Waaw, instant bi man Albouri laa doon laaj, Albouri nee am na combat.
Albouri.
Albouri laa doon laaj, Albouri wax nañ ko sama avance, mais moom nee na du nangoo bëre booy paa yi lay bëre.
Albouri mbër la de.
Ñoo ko gën a doon mbër fop.
Ah.
Moom xam
Mais nag instant yi sax mi ngi ci contrat quoi, diggante ak Jara
Dafa nekk instant bi contrat, mais instant bi nii. Kii nii dama jël ñu bëre.
Coly Faye 2 wala Jokkel na ñëw ñu bëre quoi.
Mbër foofu ndax diisul mbër.
Wala Ziza ñu ñëw ñu bëre quoi.
Ziza bu Pikine.
Voilà. Loolu làmb la, na ñëw ñu bëre.
Kan mooy sa ménagère?
Waaw. Matar Ndiaye mooy sama Waaw.
Mooy sa ménagère. Ndax mi ngi lay woo ni la kat promoteur ñu ngi dox sa combat wala?
Waaw, ndax moom chaque jour damay doxal combat, mais gars yi nangu ñu maa jël. Loolu la may wax naan ma wàññil mbapat bi, te man mënu maa wàññi mbapat bi quoi, di toog di entraîner nekk xale bu ndaw. Gars yi nangu ñu maa jël, loolu mooy tax may ndog si lutte Loolu mooy problème.
Wala nga dugg ci lutte simple bi.
Léegi nag su ma waaye mënu ma sa adversaire moo dul yomb quoi, ndax gars yi koo ci wax bu xoolee X9 rek.
Waaw.
Moom bu ko xamul sax ay mbokkam dinañ ko xam.
Dinañ ko xam.
Ko siy génne quoi.
Mais nag mbër nag dégg naa nag da nga mën doore de, da ngay wàññi doore bi de.
Waaw, mais loolu làmb bëre ak dóor la ñuy wax quoi.
Waaw, doore bi da nga koy wàññi de.
Mooy loolu waaw.
Ndax xam naa ne bu sol loxo yi di gën a saf moom pour gars yi jël la dina xaw a jafe.
Naaj dinañ ko wàññi ndax gars yi jëluñu, ndax instant bi gars yi ñi sonal nañu si combat yi, ndax instant dem damaa dem ba xamatuma lu may wax.
Xamatoo looy
wax ma ne ko léegi rek. Ay léegi yu bëri laa yor quoi.
Ay léegi rek nga yor.
Billaay, yu bëri sax.
Léegi nga ne écurie bi seen jafe-jafe bi nga ne lan la?
Jafe-jafe bi maanaam jàppale bi la tamit.
Jàppale bi.
Waaw, loolu tamit mi ngi ci quoi. Ba pare tamit xam nga am na mbër yoo xam ne buñ waxee écurie Walfadjri rek ñu si bëri mooy loolu, dañuy delloo avance.
Dañuy delloo avance.
Waaw, yaa ma gën a am te mbëri léegi dañuy teggi quoi. Fii rek laa gisee xale bi daw moroomu xaleem. Ci gars yi làmb léegi laa ko gis, morom xale kay da ngay bëre ak sa moroomu xale mais di teggi di jëli ay pas loolu.
Waaw, te yow léegi jàpp ne yow ñi nga wax ñooy say morom ci biir làmb te da nga war a bëre ak ñoom.
Oui, waaw, ñooñu ne man instant war nañu mën a bëre man quoi, buñ ma ragalul ko.
Buñ la ragalul.
Waaw, buñ ma ragalul war nañoo mën a bëre quoi, ndax làmb la.
Ku ci mel ne Ziza.
Ziza wala Coly Faye 2 wala.
Coly Faye 2, mais nag mbër ñooñu duñ la jël pour l'instant quoi. Ndax boo xoolee ñoom combat yi ñu bëre ak ñi ñu bëre adversaire yi amu ko ñu mel noonu xanaa su ma juumalee.
Waaw, mais tamit ñoom ñi ngi taxaw kay, nañ ñëw ñu bëre, ñun ay xale lañ.
Moo ko ñuy xaar quoi, micro bi.
Ñuy xaar quoi, ndax ñun ñëpp dañuy wut.
Micro bi.
Voilà, ñun ñëpp dañuy wut xaalis quoi. Nañ ñëw ñu bëre. Moo gën ñuy toog di année balance wala ñuy teggeeg yooyu noonu. Ndax làmb amatul lool, ndax ku si nekk da nga bëgg a teral say waajur.
Waaw.
Kon année balance yi ngay toog noonu loolu da ngay perdre sa temps. Kon na ñëw ñu bëre quoi, man loolu laa gis.
Moment bi saison bi tëj na.
Voilà.
Nooy liggéey? Yaa ngi.
Waaw, maa ngi hivernal, waaw, maa ngi hivernalu xam nga ngoon gi ma dem nekk si lu ma nekk, xam nga mu xëyee ñëw atelier, xam nga mbër moom day am métier, ñun moom dañoo am métier. Bu ñu amul combat tamit ñu ngi si suñu war a nekk suñu métier, xam nga. Maanaam ñun nekk nañ ay ndaw yoo xam ne xam nga. Meluñu ñoo xam ne dañuy dem di tàllal loxo nit wala ñuy topp si ginnaaw nit quoi. Maanaam lépp lu ñu am rek suñu ñax moo ñu koy may quoi.
Moo leen koy
Noonu la demee. Dañ ciy nekk chaque jour, bu ñu amul làmb dañuy nekk suñu waar.
Kon daal saa boo xëyee dem entraînement ñibbiwaat yaa ngi sa place di door waar.
Maa ngi ñëw sama place, xam nga lu ma Yàlla may ma yóbbu ko, xam nga bokkoo ak samay waajur quoi, noonu la demee waaw.
Ñi nga war a bëre woo leen ñu ñëw nga bëre ak ñoom.
Ah, mais gars yi ñoom xam nañ ñi ma war a bëreel, ñoom jara, ñoom kii ak ñoom kilifa yi, xam nga. Mooy loolu.
Maguette Seck waaw.
Waaw, noonu la demee.
Jërë de. Ah, Coly Faye 2.
Coly Faye 2 xam nga ak Jokel.
Jokel.
Xam nga ak Ziza ak yooyu noonu na ñëw ñu bëre quoi, ndax ñooñu moom loolu samay naataango.
Ñooy say naataango.
Waaw, war nañoo mën a ñëw.
Mais ñooñu bu ñu la jëlul nag.
Ah, mais tamit ñu ma jël rek dañ maa ragal, ah. Bu ma jël rek dañ maa ragal.
Dañ laa ragal.
Mooy loolu noonu. Mais ku ñëw nag baax na quoi. Man mais waxuma ay mbëru falaa falaa nag.
Waxoo mbëru falaa falaa.
Voilà.
En tout cas daal yaa ngi nekk sa liggéey toog di xaar.
Toog di xaar.
Bu ñu la propose sama mbaax rek. Da ngay bëre ak moom.
Pare naa pour bëre quoi.
Am na solo. Fekk naa fi nag ki nga xamante ne bi mooy Maguette Seck. Maguette Seck ñëwal. Kaay. Maguette, maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi lay fay.
Yaay monument ambassadeur Guédiawaye ba ginnaaw grand liiru mooy monument bi, mais yow yaay ambassadeur Guédiawaye. Sa diggante ak mbëru Guédiawaye rawatina xale yi lan la?
Waaw, loolu ci xale yi la rek. Waaw, parce que tamit xale moom bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay mag. Waaw, te làmb moom xam nga dafa nekk loo xamante ni yàggul. Waaw, bëgg-bëgg la rek, nattu la boo xamante ni Yàlla moo koy teg nit. Te xam nga làmb neexul. Kii tey jii par exemple tey jii bu toogee si liggéeyam li muy am bu bëree du ko am. Waaw, kon bëgg-bëgg la boo xamante ni day nekk si nit ki. Te mbër yi ñoo war a bàyyi moytu. Ñu ñëw waa jël ko bëree moom. Waaw, man ni may mayee booy sens, yeneen mbër yi ñoo war a may yenn booy dëkk Géejawaay sens. Waaw, noonu la
demee. Nga booy bi te yaa ngi àndam di ko jàppale, koo jàpp ni mooy adversaire am ci biir la.
Waaw, non, booy bi adversaire am yi bëri na. Waaw.
Ndax lim na fi Coly Faye numéro 2.
Ñooñu Ñooñu ñëpp Ñooñu ñëpp mën na bëre ak ñoom.
Jokkel. ñooñu mën ñu ko jël.
Waaw, booy bi bëreegul sax.
Bëreegul.
Waaw, bëreegul. Parce que amul temps wane boppam, parce que combat yi tegaloowul. Chaque année war na bëri trois fois ba quatre. Parce que booy bi yaakaaru làmb la, yaakaaru Géejawaay tamit dañ ko yaakaar ëllëg. Waaw, kon am na loo xamante ni su amee nga gis booy boo xamante ni avenir la, làmb war na cee mën a teg, gars yi war nañ koo mën a gëstu muy bëre. Simplement parce que moom su bëree, barke Serigne Touba Mbacke, làmb ji dinañ xam ne am na gan. Waaw.
Yow sa combat taxaw na, yaa ngi waaj.
Waaw, man sama combat taxaw na, maa ngi waaj. Di ko ñaanal moom mu am combat, di ñaanal Aatu tamit mu am combat, Aatu nekk champion. Benn defet làmb.
Kon kooku champion la. Waaw, di wax ni làmb daal, xam nga lu ma la ku mën a yàqal bopp, ku mën a yàqal nit yokk sa bopp. Làmb benn affaire la boo xamante ni gëm-gëm la rek. Waaw, da ngay gëm. Gis nga mi ngi nii marché, 100 jaaykat ay toog. Te ku nekk di nga, waaw, ku nekk teg sa table, te ku nekk di nga jaay ba dem. Kon ñii buñ nekkee suñuy rakk nekk si làmb, ñun war nañoo mën a séq ak ñoom jàmm quoi. Waaw, jàppale leen ci làmb, jàppale leen ci ni ñuy waxee, jàppale leen si lépp. Mais te booy bi naqariwul a jàppale parce que nit ku nite la. Loo ko wax dina ko def, loo ko tere dina ko bàyyi. Waaw, di wax mbër yi ngir Yàlla, mbër mu mag, mbër mu ndaw moo ko fiy jëlee su ko nangoo. Mbër yu mag yi nañ may booy chance ñu ñëw bëri si kaw. Parce que loolu moo ci am solo, ki yaakaaru làmb la. Waaw, kon am na loo xamante ni su amee, mbër yi nañ may, nañ jàppale mba yeneen mbër yi, may leen loxo quoi. Noonu la demee. Man aw ma sans intérêt, man xale yi damay bëre ñoom di bëre samay morom. Kon loolu noonu su amee, ñun ñu di ko def dëkk Géejawaay. Léegi man dootuma mayati benn sens xale de.
Doo mayati kenn sens.
Non, xalaatuma ko parce que su may rakk dañoo war di génn seen bëri tëleen. Waaw, man amul benn booy bu may bëree di la may sens. Su ma gisee nag samay rakk ñu may leen sens, su boobaa man dinaa maye sens. Waaw, parce que fi mu toll nii ñooñu noonu may sens, samay rakk la ñu war a bëreel. Voilà, bu ñu demee ba sama ma may bëreeg ñoom, nañ bëreeg suma rakk. Di nuyu ñëpp, di wax waa Géejawaay waaj leen. Sama làmb du yomb. Dina metti, dina tàng. Waaw, te ci kàttanu Yàlla, su arbitre sifflé moom mu xam ne lépp dëgg la. Waaw.
Yow naa la seet si spécial.
Waaw, amul problème, ñoo far. Mais di wax ni Géejawaay daal am nañ ci moom yaakaar. Am nañ ci ku demee ni kii tamit yaa aatu yaakaar. Nañ entraîné, entraîné, gëm sa bopp. Làmb gëm sa bopp la, bul fan kenn, faanul sa bopp. Làmb gëm, bu la kenn gëmul, gëmal sa bopp. Waaw, sarax ndongo rek baa mu tibb ak dooleem, loolu mooy làmb.
Am na solo.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla jàppale, def ko champion bu mag a mag, parce que yor na ndoxtu, yor na xel moomu, yor na jëmm jooju, te mbër la, te bu doxee nga xam ni mbër dox na. Xam nga nit wax sa mbaaxu waaye du wàññi sa mbaax dara. Voilà, noonu la demee. Te am plus moom ku ma déggal la. Voilà, maa ngi koy ñaan nag lépp carrière am Yàlla bu mu si dégg muñal. Yàlla na am ay ndami ndami ndam ci kàttanu Yàlla.
Jaajëf, bëgg naa ci yow.
Demee ok.
Aca mbër, looy wax ci li Maguette Seck wax noonu?
Waaw, Maguette Seck moom mënuñoo wax ci moom dara ndax suñu grand la, xam nga. Comme ni mu ko waxee rek, wax sa mbaaxu waay du wàññi sa mbaax dara. Moom dafa baax rek ndax chaque jour ko jëfee mu ngi ñuy gëmloo ne yéen da ngeen war a gëm seen bopp ndax làmb kenn moomu ko. Waaw, ndax làmb moom mag moom xale moo ko fiy jëlee ko. Waaw, nañ chaque jour loolu la ñuy gëmloo, gëm leen seen bopp, nekk leen seen entraînement, xam nga heure entraînement bu jotee lépp looy def bàyyi ko nga dem defi ko. Xam nga ndax làmb moom ak entraînement ñooy yem, boo bëggee dara moom dalay jaral. Chaque jour loolu lay digal suñuy nopp quoi. Mooy loolu, moom borom baax la quoi, ndax moom amuñu fayam daal comme ni ma la ko mën a waxee.
Kon mbër, maa ngi bëgg ci yow.
Waaw, ñu ngi kontaan ci yow.
Kontaan ci yow bu baax a baax.
Oui, kontaan nañu Incha allah, waaw.
di la wax jàpp too bàyyi incha allah. Jaajëf.
Waaw, maa ngi bëggee nag, xam nga gars yi may jàppale yëpp.
Waaw.
Waaw, di bëggee ko, xam nga képp kuy bëggee X9 rek. Maa lay sant bu baax, di la bëggee, di la ñaanal jàmm quoi. Ndax nit moom, xam nga yow mun nga nekk si dara de, mais am na ñoo xam ne dañ lay bëgg te Yàlla tax te duñ mën a jot ci yow quoi.
Dëgg la.
Xam nga ñooñu tamit maa leen di bëggee bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Di bëggee ñi may nekkal, xam nga sama gars yi ñoom ala, xam nga ñoom Atoumane de, xam nga di gërëm waa atelier bi, xam nga man mënumaa lim quoi ndax su ma limee damay juum.
Dëgg la.
Waaw, di gërëm sama waa koñ tamit bu baax a baax a baax. Di gërëm sama benn grand Pikine, xam nga ay Aliou Tall, Ousmane Ndiaye, di gërëm sama papa, di gërëm sama yaay, xam nga sama tante yi, xam nga sama meeru koñ yi, sama boy yi, waa P bi, waa mbaar bi, xam nga waa Fan, maa ngi bëggee ñëpp quoi. Waaw, maa ngi bëggee waa terminus bi yëpp quoi. Képp kuy dawal dóoru rek, maa ngi lay bëggee, di la siyaar, di la màggalaat, xam nga di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Jaajëf Ndiaga.
Jaajëf.
Atou 2, Atou, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay fay grand.
Fekk naa la nga toog tey sa feef.
Waaw, fekk nga ma toog géej waay, fekk nga toog foo xam fi mooy fréquenté daal. Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant Yàlla bu baax, di nuyu waa géej waay, waa àdduna, di wax jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou, di nuyu ñi ñuy jàppale ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu képp ku ñu ñaanal rek, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Foo toll yow?
Nekk si wàccaay rek.
Yaram bi kan lay
géej waay doon espoir géej waay, lamb yaakaaruñu doon ay champion, kon amul ku ñu bañ, ku ñu lamb boole dañuy bëre, mais gars yi nañ moytu rek, bàyyi moytu yi rek ñu bu ñu bëre suñu biir, waaw.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp, di nuyu Cheikh Top sama grand Eumeu Sène, di nuyu sama kilifa bu mag muy Mouhamed, di ma ñaanal di yokk sama lépp. Alaaji maa ngi koy nuyu bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou, di wax képp ku war nekk si safar gi rek suñu borom defal la jàmm, suñu Muntaxa di ko ñaanal jàmm, may ko wér, may ko kattan.
Doole Serigne Saliou.
Merci beaucoup. Am na solo.
Ay ñoom Mbisaan aw ma fayam, ndax su ma amee combat day yëkkati xaalis bu bari te ko sama loxo quoi, jàppale ma bu baax. Maa ngi bëggee ñi may jàppale yëpp, di bëggee Birane bu baax a baax a baax, ndax day sonn samay mbir quoi. Barki Serigne Bamba, lépp lu ma dugg da ciy dugal, xam nga. Lépp lu mu am di xam xelam ak xalaatam ak yëpp da ciy dugal. Di sama grand bu baax. Di gërëm Maxime bu baax a baax a baax ki ma nekkal ci atelier bi. Xam nga, di bëggee ñëpp daal, maa ngi bëggee ñëpp bu baax.
Dégg naa ci yow.
Ndey ci la sa yaaya liggéey lii ni affaire man ku ma tàcc doo yore loxo, tàccu leen lii, yéen mbër mi neexul leenam booba ko dafay neex, soo bëree dangay daan. Ey ma ne ma wax waxal waa gaaras, kaay leen xool waa gaara, kaay leen seetaan mbër moom ñëw na. Waa ku si génn ma may la licence.
Ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangalaya.